ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب تبصرة وذكرى لأولي الألباب، وأودعه من فنون العلوم والحكم العجب العجاب، قرآنا عربيا خير ذي وجه ولا مخلوق ولا سبحة فيه ولا ارتياب. والصلاة والسلام على عبده ورسوله المبعوث من أكرم الشهوب إلى خير أمة بأفضل كتاب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأنجاب، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم المآب. Maa ngi tàmbalee samay kàddu ginnaaw ba ma musloo Yàlla ci saytaane, di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi nga xam ne moo wàccee ci jaamam bii di Seydina Muhammad alquran ngir mu nekk ak waare ñeel borom xel yi. Mu def ci nag fànnay xam-xam yépp ak xikam yépp, def ko muy téere bi gën a màgg, téere bi nga xam ne mbooleem xam-xam yépp mang ja, téere bi gën a jotal ci waxante, di alxuraan yoo xam ne nii amul dara loo xam ne lënt la ci wala sikk sàkk. Di julli di sëlmal ci ab jaamam, ab yonanteem bi nga xam ne moom la yónni te mooy gën ci ñim yónni, mu yónni ko ci xeet bi gën, jox ko téere bi gën. Yàlla na Yàlla julli ci moom ak i ñoñam ak i saxaabaam, julli ak sëlmal goo xam dañuy ànd ba bis penc ba. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu As-Samadi yëpp, groupe As-Samadiya, ñoo ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital ci nuyoo bi sëriñ Abdou Samad moom sëriñ Sohaybu bi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, ak kilifa yëpp ak borom xam-xam yëpp ak mboolem ki njëkk a tàbbi ba ki mujj a tàbbi, góor ak jigéen, di dog ngànt bu baax a baax. Xam naa ni ko sëñ bi waxee rek, kon nu fas yéene ñëw tuuti rek ci alxuraan mi nga xamee ne mooy lépp. Alxuraan ji nga xam ne mooy lépp, waaye mooy lépp Sëriñ Tubaa. Waaw, Sëñ Tubaa nee na wa kanzi kitaabu xibbihi yaksiful kurba. Sëñ Tubaa nee na sama trésor man Sëñ Tubaa mooy téere soppem ba, téere Seydina Muhammad, mooy alxuraan, mooy sama soppe. Waaw, te it am na fenn fu mu wax ne ndonoom kantiyel, waa trésoram kantiyel kitaab wal hadis wal adab, trésoram mooy alxuraan ak hadis, la jamhu fidatin wala dahab. Sëñ Tuubaa mu ngi naan kitaabu xayril wara aslul ulumi maa aslul ulumi maa huwa alkitaabu allasi man raddahu xurima. Nee na téere bi ñu wàccee ci gën gi mu def daal mooy cosaanal xam-xam yépp, mooy téere bi nga xam ne képp ku ko bañ, képp ku ko delloo, ñu xañ la ak njub. Akrim bihi min kitaabin xad safa ilala xad anqasa saxba turan min radan wa ama. Nee na daal teralal, yéemal téere boobu nga xam ne daal moo saafara ràgg yépp, moo xettali saxaaba yépp, mbooleem seen nag turan sans exception, moo leen xettali ci alkane ak gumba. Ni'mal kitaabu allati xad ahjasal bulaxa wa kalla an mislihi man yuruxu fal xalama. Tey téere boobu nga xam ne ñi elogaa ñëpp lot indi lu mel ne moom lottu na leen, képp kuy bind xalima indi lu mel ne moom lottu na la. Waaw, téere boobu daal wa huwa alhuda wa siraatul mustaqim lana tuuba li saxsin bihi xad kaana muxtasima. Téere boobu daal mooy njub, mooy yoon wu jub kocc wax ñeel ñu texe nag ñeel na bépp waaye joo xam ne dangaa ngoy Ci alxuraan, wa huwa al muna wal ula wa nuura lil kurama fa man bihi laa yurumul xayra xat saxama. Téere boobu daal mooy xéewal, mooy kawe, mooy leer ñeel ñu tedd ñëpp. Ku sàkkuwul lu baax ci alxuraan nag, ah, dangaa wéradi. Waaw, mu ne amrun wa nahyun wa waadun kal waidi maan xad asbata fihi irshaadan liman fahima. Kon mi ngi lay wax ne alxuraan daal digle la ak tere, tëkku, digle ak tere, tëkku ak tëkkoo. Digg bi ki jëfe ndigal yi moo ko moom, tëkkoo bi ki jëfe tere yi moo ko moom. Mu ne xad asbatat fihi irshaadan liman fahima. Kon téere boobu muy alxuraan di lépp Sëriñ Tuubaa, di lépp xeetu Sëriñ Tuubaa, di lépp xeetu Seydina Muhammad, moom lañ fas yéene waxtaane tey nag. Xam naa dañuy ñëw rek ci indi taxariful Quraan, ndax mbir boo koy waxtaanee da ngaa war a joxe définition am bañ gën koo xam. Alquran dana ñëw xaraa, xaraa dana ñëw taati bi maanaam jam wa damm, boole ak tamponné. Bu dee wal xiraatu nag mooy nga tamponné araf yi ak baat yi lenn ci lenn li. Ñu ne wal quraanu fil asli kal xiraati, alquran ci cosaan day mel ne xiraat rek, mooy masdaru xaraa, xiraatan wa quraanan, ni ko sunu borom waxee: inna alayna jam'ahu wa quraanahu fa isaa xara'naahu fattabi quraanahu, ay xiraatuhu. Moom masdar la ñëw ci wasni fulaan, fulaan bi dammi kal xufraan wa shukraan. Boo nee xaraxtuhu xiraatan wa quraanan bi maxnaa waahid. Ñu tuddee ko nag li ñuy jàng tasmiyatan lil maf'uli bil masdari. Alquran nag ñu jaglee ko téere bi ñu wàcc Seydina Muhammad, mujj doon al kala alami sax si ñeel ko, nga xam ne mooy moom lañu koy xamee, mooy téere bi ñu wàcc ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa yutlaqu bil istiraaki lafsi yi ala majmuhil quran. Alquran yëpp wala bépp aaya ci ay alquran it mën nañu ko tuddee alquran. Soo déggee kuy jaay, kuy jàng benn aaya ci alquran, bu la neexee nga ne innahu yaqra'u alquran, nekk wa isaa quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Ñu ne li tax ñu tuddee ko alquran, li tax ñu tuddee ko alquran ci biir téere yi Yàlla wàcc yëpp, ngir dafa dajale, dafa day senteesu mboolem téere yi, ngir dafa dajale meññetu mboolem xam-xam yi, ni ko sunu borom waxee: wa nasalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in, ak maa faratna fil kitaabi min shay'in. Am na nag lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne baatu lafsul quran xayru mahmuus al xayru mahmuusul asli fi istiqaaq, ne dañ ko indi def ko alam ci wax ji nga xam ne moom la ñu wàcce ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye xariwuñ ko ci xaraa. Waaw, am na borom xam-xam yi wax loolu. Waaye nag bu nu bëggee ñëw ci définition bi nga xam ne mooy at taxriful istilaahi lil quran, loolu mën nañoo wax ne alquran mooy kalaamullah al mujis wa waxyihi al munassal ala nabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Alquran daal boroom xam-xam yi taarifal nañ ko taxrifal boo xam ni dana jegel maanaa bi, ñu mën koo ràññeetle ak leneen lu moom. Ñu wax ne alquran mooy kalaamullah al munassal ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama al mutaabidu bi tilawatihi. Alquran daal mooy waxi Yàlla. Boo ne alkalaam mooy waxi Yàlla. Boo ne kalaam rek mooy wax, waaye boo ko laafee ci Yàlla nag, génn na wax nit ak jinne ak malaaka ak lépp lu Yàlla. Kon alquran waxi Yàlla la, waxi Yàlla ji nga xamee ne almunazal mooy waxi Yàlla ji nga xamee ne moom lañu wàcce, moom lañu wàcce ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loola day génne waxi Yàlla ji nga xamee ne Yàlla da ko téye ci moom te wàcce ko Seydina Muhammad, ni mu ko waxee: xul law kaana al bahru midaadan li kalimaati rabbi La nafida al bahru xabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'na bi mislihi madada. Ak li mu wax feneen, walaw annama fi l ardi min sajaratin aqlaamun wal bahru yamadduhu min baadihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Kon aaya bu njëkk bi mooy xul law kaana al bahru, mi ngi ci suratul kahfi, aaya 109. Ñaareelu aaya bi mi ngi ci suratul Luqmaan, aaya 27. Kon alquran mooy waxi Yàlla ji Yàlla wàcce. Boo ne waxi Yàlla rek génn nga jëpp wax judul waxi Yàlla, waxi nit ak jinn ak malaaka. Boo ne nag jam wàcce ci Seydina Muhammad, kon mooy jim wàcce jaarale ko ci Seydina Jibril, mu indi ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo ne nag almunassalu ala Muhammad, lañ wàcce ci Seydina Muhammad, kon génn nga yi nga xam ne dañ koo wàcce, yi nga xam ne dañ koo wàcce lu njëkk Seydina Muhammad, lu mel ne Tawret ak Injiil, yooyu yëpp génn nañ ci. Ndax boo ne nag al mutaabidu bi tilaawatihi mooy téere bi ñu wàcce ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, te di ko jàng rek nit ki di ko jaamoo Yàlla, nit ki di ko jaamoo Yàlla, nga xam da nga koy jàng ci julli ak lu dul julli, ci anamuk jaamu Yàlla. Bu ko defee al ahadisul xudsi dañuy génn, dañ ciy génn. Kon alquran mooy waxi Yàlla di wax yu bi ñu wàccee ci Seydina Muhammad, ñu bind ko ci kaamil yi, toxalee ko ci moom ci ak tawaatur, ñu di ko jaamoo Yàlla ca jàng gi, muy wasila bi nga xam ne moo ñuy wommat jub, yóbbuñu ci yoon wa gën a jub. Amul dara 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 luy ak njub di wane ak njub lu dul alxuraan tegtale ko. Amul dara luy ak caay-caay ak bon lu dul alxuraan xamle ko ba noppi, moytanu ko looñu. Alxuraan dafa mele woon njub la, yër Maande la. Alxuraan nag dafa làmb lii muxjisaatun balaaqiya wa tashriiya wa kawniya, lépp mi ngi ci alxuraan. Kon alxuraan mi ngi noonu. Mën ngaa wax ne alxuraan 60 isib la, doon 120 ci ay nisif, nekk 240 robo, nekk 480 sumun. Limub aayaam yi nag léeg-léeg ma dégg koy wax 6666, siiw na ñu di ko wax, waaye man de ba ma ko taxqiqee matul loolu. Waaw, xam nga ñun wars bi ñuy jàng am na ñaari xeet ci niñ koy bind, ci nañu, ci ni ñu maanaam ci ni ñu compter araf yi, aaye. Gis nga wars bi nga xamee ne, wala téere wars bi nga xam ne moo def suratu Waaqia mu nekk 96 aaya, def suratu Sumar mu nekk 75 aaya. Booba wars boo ko xoolee aaya alxuraan day nekk 6237, 6237 aaya. Mooy wars bi def suratu Waaqia 96 aaya, suratu Sumar 95, 75 aaya. Waaye boo demee ci warsa bi nga xam ne téere bi nga xam ne moo def suratu Waaqia 99 aaya, suratu Sumar mu def ko 72 aaya. Sumar bi sax danañ ci ñëw. Bu dee warsa boobu moom boo ko adadee, boo compté ay aayam day nekk 6215, 6215 aaya. Am na warsa boo xam ne nii bi ñu koy bind suratu Waaqia 96 aaya la ko def, suratu Sumar mu def ko 75 aaya. Am na Waaqia boo xam ne, am na warsa boo xam ne Waaqia bi 99 aaya la ko def, suratu Sumar mu def ko 72 aaya. Boobu def 72 aaya Sumar def Waaqia 99, Boo xoolee aaya alxuraan day nekk 6215, comme neex nga taxqiq ko. Boo xoolee warsa bi def waaqe 86 aaya, sumar 75 aaya, booba 6237 la, 6237. Boo xoolee riwaayatu Xafs moom itam biñ ko taxqiqee mi ngi nekk 6215, 6215. Boobu moom moo wars bi nga xam ne moo def waaqe 99 aaya, sumar 72 aaya, ñoo tolloo aaya, benn ëpp ci sa morom. Sot sumar sax dañ ci ñëw. Sëñ Tuubaa ne na in jaam bu ne am nga sa saar ci alxuraan. Man Sëñ Tuubaa sama saar nag mooy suratul sumar. Li kulli abdin fi lquraani suratuhu wa surati fi kitaabillahi mooy tantil. Bayit wii doon naa ko gëstu, waaye si Iblaat bokkoon na ci ñu ko daan wax moom bayit woowu, li kulli abdin fi lquraani suratuhu wa surati fi kitaabillahi tanzil. Boobu danañ ci ñëw, def nañ ci gëstu bu yaatu boo xam ne lépp Sëñ Tuubaa ngi ci. Waaw, at mi mu dund ak date de naissance am ak at yi mu dund ak yëpp mi ngi ci. Te loolu sax boo demee ci Minehul Miski fil Xawaariqil Mbakki luy dëgëral loolu dana ci ne, ndax yaakaar naa su ma jumul wax na ne sëñ bi am na ko mu waxoon ne li muy dund mooy limub aaya zumar. Nga gis sax même werante bi am ci dundu sëñ bi sax da cay ñëw, ndax sumar am na ñoo xam ne sëñ bi 75 at la dund, sumar am na ñu ko def 72 aaya. Waaye da nga gis it tamit am na ñu def sumar 75 at, am na ñoo xam ne sëñ bi 70 at la dund. Loolu sax daa topp mbir mi. Waaw, kon loolu yëpp danañ ci ñëw incha allah. Kon daal alquran mi ngi noonu, définition bi mi ngi noonu. Aaya bi njëkk a wàcc mooy bismillahi rahmaani rahim, a'uuzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, iqra bismi rabbikal lazi xalaq, xalaqal insaana min alaq, ba ci allamal insaana maa lam yaxlam. Gis naa Sëñ Tuubaa bind ne a'uuzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, iqra bismi rabbikal lazi xalaqa moo njëkk a wàcc. Aaya ba ca mujj a wàcc, wattaqoo yawman turja'uuna fiihi ilallaahi summa tuwaffaa kullu nafsin maa kasabat wa hum laa yuzlamuun, suuratu Baqara. Waaw, aaya ba ca gën a maandu, fa man yaxmal mithqaala daratin xayran yara wa man yaxmal mithqaala daratin sharran yara. Képp ku jëf lu toll ne fépp otom wala atom wala lu gën a tuuti fépp suuf, képp ku jëf lu baax, lu baax loolu da nga ko gis. Képp ku jëf safaan ba lu toll ne atom moom itam ci safaan ba da nga ko gis. Aaya ba ca ëpp yaakaar, laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaxfiru zunuba jamiha, bu leen naagu ci yërmaane yàlla, ndax yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Aaya boobu mooy aaya bi ci gën a maandu. Aaya ba ci gën a ragalu, wa in minkum ila waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiya. Aaya boobu mooy aaya bi ci gën a ragalu. Aaya ba ci gën a màgg mooy aayatul kursi yu, mooy aaya, mooy le seigneur des versets, moom aayatul kursi yu. Aaya ba ci gën a gudd mooy ya ayyuhal lazina amanu iza tarayantum bi daynin ila ajalin musamma faktubuhu wal yaktub baynakum kaatibun bil adli, ba aaya ba jeex. Aaya ba ci gën a gàtt muddahaamataani ci ñi nga xamee ne xaaf wala nuun defuñu ko aaya. Am na 210 aaya, 200 aaya ak fukk yoo xam ne dañ leen a folli, 200 aaya ak fukk yoo xam ne dañ leen a folli. Waaw, nekk 114 saar. Saar bi njëkk a wàcc suratul alaq la, saar bi mujjee wàcc suratul nasri la. Am na ñoo xam ne saar bi mujjee wàcc ci Makka mooy suratul mutaffifiina. Am na ñu ne saar bi njëkk a wàcc Madina mooy suratul Baqara. Saar wu ci mujjee wàcc nag neeñ mooy suratul nasri, ginnaaw ba Tawba wàcce. Ñu wax ne mi nga wàcce ci mu nan ci xajatul ujaa googu yonent bi defoon. Saar wa ca gën a gudd mooy suratul Baqara, saar wa ca gën a gàtt suratul Kawsar. Am na saar woo xam ne tudd ca dara lu dul mbiru Xuraysin, mooy suratul Xuraysin. Am na saar yoo xam nag boole na di makkiya, di madaniya, di xadariya, di safariya, di xarbiya, di silmiya, am ci lu wàcc guddi, am ci lu wàcc bëccëg. Saar woowu mooy suratul xajj.
La tàmbalee bopp saar wa ba ci fukki aaya ba ak juróom, man kaana yasunnu an lan yansurahu Allahu fi dunya, loola mooy madaniya. Wala la tàmbalee ca fukkeelu aaya ba ak juróom ba ci fanweeru aaya ba mooy loolu. Kon mi ngi noonu. Ñu ne 20 sa aaya ya ca wàccee makk doon makkiya mooy ne tàmbale ca fanweer bopp fanweer, maam fanweeru aaya ba xun fa la xëy musikina ba saari mu jeex. Ya ca wàcc guddi moo tàmbale ci bopp saara ba ca fukkeelu aaya ba ba ci juróomeelu aaya ba. La ca wàcc bëccëg moo tàmbale ci juróomeelu aaya ba ba ci fukki aaya ba ak ñaar. Noonu la demee. Kon alquran mi ngi noonu, taxriful quran mi ngi noonu. Kon alquran daal mi ngi noonu. Moom am na ci ñetti saar, wala danañ ci ñëw. Am na ci ñetti saar wala am na ci ay saar yu tàmbale benn araf, nekk saat, xaaf, nuun. Am na ci saar yu tàmbale noonu. Am na ci fukki saar yu tàmbale ci ñaari araf, nekk taaxa, taasin, Yaasin ak xawaamim yi nga xam ne juróom-ñaar la. Am na ci fukki saar ak ñett yu tàmbale ñetti araf, nekk Baqara, Ali Imran, Yunus, Hud, Yusuf, Ibrahim, Hijri, Shuara, Xisas, Ankabut, Rum, Luqman, Sajda. Saar yi tàmbalee saat nekk ñetti tàmb benn araf, nekk saat, xaaf, nuun. Am na ci ñaari saar yu tàmbalee ñeenti araf, mooy laxraaf ak raxadi. Lu ci ne alif laam mim ree nga tàmbalee bi alif laam mim saat. Am na ci ñaari saar wala ñetti saar yu wala ñaari saar yu tàmbale ci juróomeel araf, ndeke kaaf xeen ya xayn saat ak xiin mim xayn sin xaaf. Ak ñetti saar yu tàmbale ci sabbaxa, xadid, xasr, saf. Ak ñaari saar yu tàmbale ci yu sabbihu, muy suratu jumaa ak taxaabuni. Am na ci juróom ñaari saar yu tàmbale ci isaa, mooy waaqia, suratu munaafiqoon, takwir, infitaar, insiqaax, isaa sutrati, isaa jaa. Saar yooyu tàmbale isaa sax, am na ci gaa yi luñ ciy def. Gaa yi gëstu ci xilmul asaar xam nañ juróom-ñaari saar yooyu ak la ca nekk. Waaye amaan na juróom ay saar, amaan na saar yu tàmbalee waaw, saar yu tàmbalee waaw nekk saafaati, saariyaat, tuur, najmi, mursalaat, naasihaat, mutafifiin, buruj, taarix, suratu fajri, suratu samsi, suratu layli, suratu duha, suratu tiin, suratul aadiyaat, suratul xasri ak waylun likulli humazatin. Fukki saar la ak juróom-ñaar yu tàmbalee ci waaw. Moom itam ñi jëfandikoo asaar xam nañ ko. Am na ci juróomi saar bu yu tàmbalee ci baatub alhamdu, baatub alhamdu ndekk fatiha, lanham, kahf, fatiri, sabax. Juróomi saar yi ñoo ci tàmbalee ci baatub alhamdu ci Alxuraan gépp. Am na ci ñetti saar yoo xam ne baatub alhamdu la jeexee, suratu namli, suratu safaat, suratu sumar. Waaw, wa qul alhamdulillahi li sayurikum ayaatihi, suratu namli, wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin, suratu safaat, wa qila alhamdulillahi rabbil alamin, suratu sumar. Am na ci ñeenti saar yu tàmbale ci ina, suratu fatti, suratu nohin, suratul xadri ak kawsar. Am na ci ñaari saar yu tàmbale ci alam, alam nasra ak alam tara. Sëñ Tuubaa nee na sax ñaari alam yooyu ca Masaalikul Jinaan, ku leen di jullee ñaari rakkay fajar da nga mucc ci say noon. Am na ci ñaari saar yu tàmbale ci tabaaraka, Mooy sourate Furqaan ak sourate Mulki. Am na ci lu mat 10 saar yu tàmbale ci yaa ayyuha. Fukki yooyu nag am na ci yoo xam ne ñaar yi yaa ayyuhan naasu la, ak ñett yoo xam ne nii yaa ayyuhal lazina amanu la. Yi tàmbale yaa ayyuhan naas mooy sourate Nisaa ak sourate Hajj. Ñett yi tàmbale yaa ayyuhal lazina amanu mooy Maïda ak Hujuraat ak sourate Mumtahana. Am na ci ñett yu tàmbale yaa ayyuhan nabiyyu mooy Laxsaab, Talaaqi, Tahriim. Am na ci bu tàmbalee yaa ayyuhal musammil ak yaa ayyuhal mudassir. Am na juróomi saar yu tàmbalee xul moom ci alxuraan, xuluhiya, kaafiroon, lixlaas, falaxi, naas. Am na ci ñaari saar yu tàmbalee hël, hal atee ak hal atee ka hadiisul xaasiya. Am na ci ñaar yu tàmbalee ci waylun, mutaffiina ak suuratu Humasa. Am na 20 saar ci alxuraan mansuux dugg na ci waaye naasix amu ci. Am na juróom benn saar nag ci alxuraan naasix moo ci dugg waaye mansuux amu ci. Waaw, mooy Fat, Xasri, Munaafiqiin, suuratu Taxaabuni, suuratu Talaax ak Sabbi Isma. Am na 25 saar ci alxuraan daxalaha naasix wal mansuux. Am na 43 saar ci alxuraan nag lam yadxulha naasixun wa mansuux, amul naasix ak mansuux amu ci, lu folle ak la folle amu ci. Bokk na ci yooyu Faatiha ak Yusufa. Am na ci ñetti saar yoo xam ne nii xarfu keef amu ca, xarfu keef amu ca. Waaw, mooy wal xasri, li ilaafi quraysin ak falaxi. Ñetti saar yi mo amul xarfu kaaf. Moom itam am na luñ koy bindee di am luñ ciy def ngir mucc ci cat. Gis naa ci loxoom soxna moom yi mu Sëriñ Tuubaa mu daan ko bind di joxe, am naa mbind ma di ko barkeeloo ñetti saar yooyu. Kon daal alxuraan mu ngi noonu, saar bu ci gën a màgg mooy suratul ixlaas. Waaw, saar bu ci gën a màgg mooy suratul ixlaas. Baatub xuraan nag ñëw na ci alxuraan lu mat 58. Am na ñu wax ne ñëw na lu mat, ñëw na ci alxuraan lu mat ab lim boo xam ne jege na su ma jumul 70, waaye am na ñu wax 58 la ci ñëw. Xuraanan ñëw na ci 10, xuraanuhu ñëw na ci yaakaar naa ñaari yoon. Yaakaar naa soo boolee lépp nag moo lay jox 70 maraad yi ma wax léegi. Am na ci nag fi may daanelee ñaari aaya ci alxuraan moo dajale xarafi abajad yépp. Alxuraan boo ko jëlee ba mu jeex, ñaari aaya rek ñoo ci dajale xarafi abajad yi. Ba ci njëkk mooy suma ansala aleykum min ba'dil xami ba ci alimun bi saa tudur, 20 lettre yépp ak juróom-ñett ñëw na ci. Ba ca des mooy muhammadu rasulullahi wallazina ma asiddaaw mu jëntaluk fàtti, moom i tamit 20 araf yi ak juróom-ñett yépp ñëw na ci. Moo tax sunu mag ñi yàlla ñu leen yàlla fayal. Soo mosaana jàng abajada ba noppi dañ lay jàng, dañ lay bindal ñaari aay yooyu ngir mu nekk répétition, ngir mu nekk ak baamu, ngir mu nekk nga xam ne jàngoon nga araf yee waaye jàngaat nga ko fii. Moo tax ñu bare buñ jàngee abajada ba jeexal ñu jàngal leen ñaari aay yooyu. Ñaari aay yooyu moom itam ku ko bind def ko saafara, wax nañ ne loo ci saafarawu mu saafarawu. Kon daal mbokk yi mën naa yem foofu ci bindu tay bi. Incha allah danañ ñëw ci nusul quran wa tadwinihi, loolu danañ ci ñëw. Alquran wàcc gi mu wàcc, loolu incha allah danañ ci ñëw. Danañ ñëw ci teddaayu alquran ak màggaayu alquran, loolu it danañ ci ñëw. Danañ ñëw it ci alquran turam yu am yu ko yàlla tuddee, loolu yëpp danañ ci ñëw. Kon daal léppi alquran danañ ci ñëw incha allah. Kon mën nañoo yemal jotaay bi fii. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kay As-Samadiyya, ma am lu ma dab dabaata rek. Daa mel ne sànq damaa wax ne aay saar wi gën a màgg ci alxuraan mooy suratul ixlaas. Waaw, sabxu lisaan la, léegi laa koy soog a teewlu. Sabxu lisaan la. Aay saar wi gën a màgg ci alxuraan mooy fatihatul kitaab, ngir am na kenn ci saxaaba yi ci xadis boo xam ni Buxaari nett na ko, Abu Daawud nett na ko, Nasaayi nett na ko, Ibnu Maaja nett na ko.
Am na ci kenn ci saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko waxoon ne ko bala ngaa génn jàkka ji danaa la xamal saar wi gën a màgg. Waaw, ginnaaw ko la ko wax ne ko mooy saar wi gën a màgg mooy faatihul kitaab, mooy sappul masaani, mooy quraanil azim alasi utituhu. Waaw, kon saar wi gën a màgg ci Alxuraan mooy suratul faatiha. Lixlaas gi ma wax nag njuumte la, sabxul lisaan la. Am na benn hadiis sax bu yonent bi ne afdalul quraan alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, kon suratul ixlaas moom taadilu sulusul quraan la ci yonent bi wax. Waaw, Alxuraan ba ko xaajee ñetti xaaj, lixlaas day tolloog moom un tiers Alxuraan la. Waaw, am na ñu wax ne sax un tiers la ci boo ko jàng ñetti yoon da ngay am yoolab ko jàng Alxuraan. Am na ñu wax ne un tiers boobu mooy Alxuraan lii ci nekk, muy tawxiid moo ci nekk ak ay xisas ak digleeg tere, ñett yooyu ñoo ne ci Alxuraan. Kon day mel ni lixlaas moom dafay taxaw taxawaayu tawxiid ji, moo tax moo nekk un tiers Alxuraan. Am na ñu ko gisee noonu ci borom xam-xam yi, waaye xanaa kulli xaal daal saar wi gën a màgg ci Alxuraan mooy faatixatul kitaab.